الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروج وسنن.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy topp ci www.alazhartouba.com, delsiwaat nañ tey ci seen émission Touba Paradis sur Terre ngir indil leen jataay yi nga xam ne moom lañu fi baaxoo am, mu jëm ci jàngat société bi fi mu toll, jàngat fi ay jàngat yoo xam ne si nit ñi danañ ci dollikoo ak xam, danañ ci dollikoo pas-pas, danañ ci dollikoo yitte, danañ ci dollikoo ak ràññee. Touba Paradis sur Terre nag mel ni jannatun alal ardi, maanaam àjjana ci kaw suuf, ndax Touba garab la goo xam ne si ci boroom xam-xam yi niñ ko waxe, dafay mboolem xéewal goo xam ne si ma nga àjjana, xéewal guy mën a agsi ci këri àjjana yooyu mi ngi bàyyikoo ci garab googu nga xam ne mooy shajaratu Touba, muy garab googu nekk àjjana. Ba tax na tey jii ñu gisit ni moom jëmmi Serigne Touba mii sos dëkkam bi tudde ko Touba, tey liggéeyam bu rëy bi mu liggéey mu jëm ci xaside yi, mu ciy tagg Yàlla ak yonent bi, di doon ay di ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu doon ay xasida yoo xam ne da ciy sant Yàlla, tuub nekk ci lu bari, di ci tudd Yàlla ak i ñaan ak yeneen yu demee noonu. Loolu tey mbooleem foo mën a dem ci àdduna si da nga fa fekk ñu yëkkati xasida yooyu di ci kañ suñu borom. Boo demee ba Chine, boo nga demee ba Japon, boo demee ba Argentine, boo demee ba États-Unis, Canada, foo mën a dem ba Australie, ñoo nga fay jàng xasida yooyu di kañ suñu borom, di ko sant. Ba tax na la kool danañ gis ni loolu it mi ngay law ci mbooleem suuf yi nga xam ne si pays suuf yi ci kaw suuf. Kon nag tey ñu dellusiwaat ci seen émission Paradis Touba Paradis sur Terre, di dalal kilifa goo xam ni am nañ feek moom jataay jamono yi ci ginnaaw, jataay boo xam ni amoon na solo lool, jëmoon ci wàllu koom-koom ak spécialement ci wàllu banque ak wàllu organisation, nu nit ñi war a def am ay initiative privée ngir mën a fexe fexe ba impliqué wu ci liy soqali réew mi ak taxaw ci taxawaay yoo xam ne si mënta ñàkk. Muy Sëriñ Mouhamed Diop Bachir. Sëñ Mouhamed Diop Bachir di koo xam ne si ci tënk bu ndaw présentation, professeur certifié d'anglais la ci Los Angeles ca États-Unis, di ancien responsable du service des financements de la Banque islamique du Sénégal, doon it diplômé, am diplôme supérieur de pédagogie ci École normale supérieure bu Dakar, doon it am diplôme de professeur certifié d'anglais ca California, ci State University California, amit maîtrise de pédagogie, ñu koy wax Master of Education, ci California State University, amit licence d'anglais, maîtrise de droit ci Université de Dakar, doon it diplômé de l'Institut supérieur de banque ci réew mu ñuy wax Chypre ca Europe. Kon xam naa ni entre autres loolu lañ ci mënoon a tudd ngir xëñ na présentation bi buñ ko toppee lu bari dana dem ci waxtu wi. Kon Cheikh Mamadou Bachir, amaat nañ mbégte tey jii ci alazhartouba.com di la fi dalal. Kon ma jox la nga nuyoo ak mbokk yi, ñu jublu ci lefi.
Asalaamaaleykum Serigne Babacar, am nañu mbégte di dellu di waxtaane mbiri réew mi. Tey noo ngi jéem a waxtaan ci le système éducatif au Sénégal, muy njàngale mi nga xam ne moo nekk Sénégal, muy njàngalem gouvernement bi ak njàngalem diine mi fi nekk ci Sénégal ak Ci niñ ko organiser ak liñ ci bëgg, liñ ci jublu, mu di jàngal gone yépp ak waxtaane jafe-jafe yi ci am, ak jéem a waxtaane aussi nan lañ ko war a gën a mën a defee ci justice, ba nga xam ne képp ku ko yeeyoo mën cee jot. Loolu mooy li nga xam ne mooy thème bi nga xam ne ci la ñuy waxtaan.
Jërëjëf Cheikh Ahmadul Bachir. Te yaakaar naa ni nag tey moom sunu yoon bee weesu waxtaane woon nañ tomb bu am solo, waaye sunu tomb tey bii it am na solo lool.
Dëgg la.
Kon li ma doon njëkk a laaj mooy bu ñu waxee système éducatif, maanaam lan lañ ci mën a dégg ci ki nga xam ne mi ngi ñuy seetaan di ñu topp, lan la loolu wund ci tënk bu gàtt ngir ñu mën a dugg nag ci tomb yi nga xam ne moom lañ bëggoon a def.
Système éducatif, maanaam ni ma ko déggee, mooy l'ensemble des composantes de l'éducation, les écoles, l'instruction, les programmes, njàng depuis l'école primaire jusqu'à l'université, la recherche ak l'enseignement traditionnel, muy l'enseignement religieux wala l'enseignement de caractère, ak yooyu yëpp, sont des composantes du système éducatif au Sénégal. Donc li ñuy def mooy nu jéem a waxtaan ci point par point ci li nga xam ne moo soxal éducation boobu.
Jërëjëf sëriñ bi, loolu leer na. Mel na ni kon dafay mel ni ci système éducatif ci la gox wala mu réew di sukkandikoo bu dajalee yooyu mu nga wax yépp ngir mën cee tëgg ak njabootam ngir ñu war a doon la ñu war a doon.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon mel na ni kon sunu tomb tey bi dana am solo lool. Kon waxtaan wi danañ am ay tomb yu bari yoo xam ne danañ ko ci jàngat, mu jëm ci accès à l'éducation et l'équité. Am na beneen tomb boo xam ne danañ ko ci teg, mu jëm ci le contenu même de l'éducation. Loolu na mu tëddee. Xëy na it waxtu wi mooy xaw a tënku lool te xaw a xat, waaye nag faw ñu am ay jàngat yoo xam danañ ko ci def, ndax waxtu moo bariwul. Ak it la langue de l'éducation, maanaam kalima gi nga xam ne si moom la ñuy jëfandikoo ngir fexe ba njàngale moom ak njàngale mi di am, ak it xeeti effet yi nga xam ni ak conséquences yi système éducatif bi di am fi mu nekk nii. Yooyu it yan moo ko sabab, loolu nu mu demee, ak débouché académique yi fi mu nekk nii. Mel na ni njàng mi gars yi ñoo ngi ci système bi, mi ngi dox, waaye it ndax ay débouché fi mu nekk nii mi ngi am déet, ak it coût yi, yooyu yëpp li nga xam ne si état bi dana ko ci supporter, nation bi supporter ko ci, yooyu yëpp it ñu def ci benn jàngat incha Allah xëy na ci première partie bi. Su ko defee ci beneen yoon ñu jël yeneen tomb yi nga xam ne war na cee topp, mu jëm ci wàllu formation des enseignants, ci éducation à Touba par rapport ak projet de société bi Serigne Touba amoon.
Dëgg la.
Loola ñu def ci ab jàngat, ak it l'éducation pratique, ndax le plus souvent gis na ni suñu système bi, éducation bi li ci ëpp dafa théorique.
Dafa théorique.
Kon nag fawit ñu waxtaane loolu pour mën a ñëw nag ci dëgg-dëgg Touba it moom ana ban taxawaay la war a taxaw ci système éducatif boobu nga xam ne si système éducatif national la, te Touba it doon pàcc ci biir réew mi.
Dëgg la.
Amit kilifa goo xam ne bari na lu mu ci wax, wara lu mu ci jàngale. Tey ñi fi dëkkit war a doon fi mu ne ay maillon ak i véhicule pour mën a jàngale lool ngir mu doon loo xam si danañ ko bokk jëriñoo. Kon xam naa Cheikh Ahmadou Bachir, dañuy daal di ñëw rek ci tomb bi nga xam ne si moom moo njëkk, mooy tey accès à l'éducation et à l'équité.
Équité.
Équité. Tey loolu ana lan nga ñu mën a indil ci tomb bu njëkk boobu?
Xam nga, accès à l'éducation et équité, équité mooy justice, mbir yi jaar yoon. Loolu mooy moom la ñuy wax équité. Accès mooy man cee jot, maanaam man cee bokk, te it bokk ci na mu gën a war a jaadoo. Buñ dee seetlu ci mbirum éducation nationale ci Sénégal, bu fekkente ne yaa ngi seet éducation officielle bi, li ci xew mooy war nañoo xoolaat bu baax a baax kan la ñuy jàngal ak kan moo ci am droit. Boo li nga xam ne mooy loi bi lañ cay bind ak la ñuy def ci document yi moo di que ñëpp a war a jàng, ñëpp lañ war a jàngal. Waaye boo ko dee seet dans la réalité, am na barab yoo xam ni boo fa dëkkee ci Sénégal mën ngaa bañ a jàng. Am na barab yoo xam ni boo ci dëkkee sam njàng mën naa bañ a demee noonu.
Sénégal dañoo am tendance su fab ay alali réew mi ak lu bari ci yëfi réew mi di ko concentré ci ville yi. Gone gu dëkk juddoo Dakar, jàng da koy day fu mu jàngee da koy yomb. École yi, école yu baax lay doon ñaare, ndax ressources yi dañ fay kii, parce que ña nga toog ca wetu ñiy décider. Lépp loo xam ne li ña ngi ko soxla, daanaka mën koo am ci seen école. Bu fekkente ne nag da ngaa dëkk ci àll ba di baykat, te yow xamoo sax am njàng bu baax, dëkk ci village, ñaare sam njàng mën naa bañ a demee noonu. Te it li ci gën a garaaw mooy ña dëkk Dakar man dañuy dem ba jàpp ne yow sax jàng moom dafa dul sëb cër. Dañuy defe ne yow daal nitu àll nga, nitu tool nga, nitu sàmm nga, nitu mbay, waaye jàng ci livre rek ci école sax daay rek mën nañ, dañuy dem ba xaw a mel ne loolu yow daf laa jomb. Daf kii, donc duñ ci sax sonn pour que nga jàng. Bon, danañ ko, buñ dee wax, danañ wax ne nga jàng, waaye boo jàngul it ñaare duñ ci am benn yenn préoccupation yi. Léegi nag juste équité moo di que nit ñi seet ressources yu ñu mën a am ak nu mën di toll, ñu seet nan lañ koy séddalee gone yépp ci ñu seenum njàng. Waree su la jàpp ne danoo am 4 milliards la na am ren ci budget, bon nga daa defa 2 milliards yi def Dakar, def 1 milliard ba Rufisque, def 500 millions a Thiès, def la des fee, daal dina jeex na. Bu ko defee ñi ci àll ba ñoom duñ bokk ca loola. Nu mu mën a toll, dañ ko war a jéem a xalaat nuñ ko mën a séddalee ñëpp. Dañoo war a seet tous les moyens pour que fu gone na ci mën a ci réew mi am accès à l'éducation, te it amee ko na nga xam ne moo gën a juste. Waaw, loolu mooy li may jublu ci accès à l'éducation. Loolu ab réflexion nationale lay laaj. Waaw, waxtaan wu yaatu lay laaj. Waxan wi dee su ko bàyyee waxtaane, parce que du jeex neexu di jékki-jékki résoudre.
Effectivement. Mel na ni kon njàng meeg njàngale meeg la ca ànd yu ak àndale ku yar, ndax éducation dana impliqué loolu. Sénégalais yëpp ñoo ci war a bokk yemu.
Dëgg la.
Ñëpp ñoo ci war a bokk yemu. Te it effectivement loolu nga wax lu ci am solo la. Une réflexion nationale la laaj. Ñëpp impliqué wu ci. Ñu fexe ba loolu di mën di am.
Di mën di am.
Kon yaakaar naa ni loolu ñi ko war a dégg danañ ko dégg. Incha Allah rabbi, pour mu mën am jox une égale chance à tous les Sénégalais.
Sénégalais.
Lu am solo la. Kon su ko defee tey, le contenu de l'éducation nationale, nan nga ko gisee ak yan jàngat nga ci def?
Contenu éducation nationale mooy li nga xam ne bu gone gi demee ca école ba, moom lay jàng. Waaw, lan lañ ko fay jàngal? Bon, am na contenu yoo xam ne yi c'est des contenus presque universels yoo xam ne yi daanaka ñenn kenn amu ci problème, moo di kuy jàng maths rek, jàng science. Donc école boo dem, say parents dégg ñu ne ña ngi lay jàngal maths ak ña ngi lay jàngal science, ñaare doo am benn problème ci loolu. Waaye nag bu ñu àggee ci njàngum yenn yi nga xam ne dafa nekk histoire am réew, wala jàmbaar ju de ne feneen, wala xalaatu beneen waay, kooku am réew da caa war a def attention ci lan lay jàngale. Boo seetee njàngalem Sénégal, la pensée européenne mooy moom daanaka moom ngay fekk ci livre yi. Ña nga cay fekk mooy Descartes ñoom ak Darwin ak ay ñooñu ak De Gaulle ñoom ak ñooñu. Ñoom la gone yi gën a xam ci sunu waa dëkk. Dégg nga, loolu dañ ko dafa am ci njàngalem Sénégal. Donc dañuy tànd marginaliser li nga xam ne moo dëkk ci réew mi. Bari na ñoo xam ne ñii, boo demee Touba, ñoom ñëpp xam nañ Cheikh Amadou Bamba, mais am na dëkk yoo xam ne boo demee ci Sénégal mën nañoo bañ a xam kuy Cheikh Amadou Bamba. Boo demee waa Touba mën nañoo bañ a xam ka dëkk Casamance, mën nañoo bañ a xam lu bari ci Lat Joor, te boo leen laajee De Gaulle ñu xam ko, boo leen laajee Victor Hugo ñu xam ko, te boo leen nee Moussa Ka ñu ne la koy Moussa Ka, boo leen nee Kocc Barma ñu ne la koy Kocc Barma. Donc njàngi yooyu dafa kii, boo leen laajoon la xewoon démb ak bërki démb ci Sénégal, mën nañ koo bañ a xam, te xam nañ la xewoon deuxième guerre mondiale ak première guerre mondiale ak la xewoon États-Unis, guerre d'indépendance. Yooyu yëpp dañ koy jàng, jàng, jàng ba xam ko, di ko tari, di ko mokkal, di ci defi examen, di admis, te fekk na seen li leen wër ñoom seen bopp duñ ci xam, amuñ ci lu xam-xam bu am solo. Donc la culture nationale dafa war a, dañ ko war a tenir, prendre en considération ci njàng mi. Am na ñu bari ñu umpale ne kan mooy Moussa Ka. Waaye bu fekkee xam nga Moussa Ka, da ngay xam ne doo mënoo gis ci meneen réew ak ci beneen langue ku ko dàq bind. Waaye nag ci wolof lay bind.
Waaye nag fii ne boo doon seet tey, mënoon ngaa seet ministre de l'éducation nationale yi mas a jaar Sénégal ñëpp, mën nga leen doon laaj, xëy na kenn xamu ci Moussa Ka ci ñoom ñëpp. Mën naa maître yi jàngale ñu ci baree baree bare, ñoom ñëpp xam Victor Hugo te xëy na kenn xamu ci Kocc Barma. Donc la pensée nationale dafa war a figurer ci sunu njàng bu wér a wér a wér a wér. Waaw, loolu nag li ko mën a sottal moo di que ñu jël temps de réflexion et d'élaboration de matériel bu inclure loolu. Bu fekkente ne par exemple tey da ngaa ne élève bi, classe bi CM2 la, bon, nga daal dem France jënd fa livre CM2 rek, kooku mën nañ laa bañ a jàngalal say gone ni nga ko war a li nga leen war a jàngal. Bon, donc nit yi réew mi ci boppam dañoo war di njàngalekat yi surtout ñiy jàngale te yàgg jàngale ami diplôme, dañoo war di réfléchir sur lan lañ war a jàngale. Waaw, te insister itam ba xam ne ba ñëpp xam ne lii dañ ko war a jàng, ñu di ko jàngale. Waaw, lu mel noonu nag boo ko defee da ngay il faut nga yaay wut matériel bi. Réewum jàmbur duñ la ñëw di la defaree livre yu yoo jàngale say gone ci sa histoire bopp. Ñoom boo jëndee ay livre feneen, la ñu xam lañ lay bindal ci livre. Waaw, loolu donc yow yaa war a am responsabilité bind, jël say livre, bind ci li nga ci war a bind, jàngal ko say gone. Loolu lépp nag mën naa bañ a doon loo xam ne lii da nga koy xëy def, waaye war nga ko tàmbali moom te di góor jéem a góorgóorlu.
Effectivement. Waaw. Jërëjëf sëriñ bi, mel na ni indi nga ñaari tomb yu am solo foofu. Ci contenu éducation bi, dafa am un contenu universel. Ñëpp commencé bokk.
Dëgg la.
Moo jëm xëy na ci science la, mathématique, physique, chimie yu demee noonu. Ak contenu boo xam ne dafa spécifique. Kenn ku ci nekk par rapport ak ay réalité am akub goxam. Loola dafa war a dëppale loola ak mbir moom. Mooy xëy na mu jëm ci wàllu philosophie, wàllu histoire, xeet yu demee noonu.
Dëgg la.
Te effectivement dafay lu doy waar. Ndax nit ki su fekkente ni occulté nañ ko passé, moom liy démbam, du xam boppam.
Du xam boppam.
Te ñàkk a xam gi muy xam boppam fi mu ne day tax mu doon un prototype hybride.
Dëgg la.
Maanaam day doon nituk suppu kànja.
Absolument, absolument.
Te loolu kon am na ci
Loolu mooy dëgg, loolu nga wax mooy dëgg.
Muy indi pertinence effectivement li ngay wax ni.
Dëgg la.
Te je pense que li autorités yi danañ ci jot, danañ ci dégg. Ndax lu ñu war a bàyyi xel la.
Dëgg la, mat naa bàyyi xel lool.
L'homo sénégalensis, buñ ko bëggee tabax, faw ñuy bàyyi xel suñu réalité ak suñu démb. Dafay lu am solo. Ñun ñi loonu laaj ci Darwin wala De Gaulle wala kii, comme ni nga ko waxee, effectivement xam nañ ko. Te mag ñu baax ñu nekkoon ci réew mi xamuñu leen.
Xamuñu leen, dëgg la.
Ñu ignorer leen totalement.
Waaw.
Gis nga ni mu ñàkkee nekk ci programme yi aussi.
Dëgg la.
Ba ci li jëm sa diine sax, effectivement, maa ngi fàttaliku sama benn professeur histoire boo xam ne du woon jullit sax. Moo lay jàngal l'islam naan la Mahomet nangam nangam yu demee noonu.
Di ko yàq.
Yooyu yëpp ça pose
Dëgg la, di la ci jàngal loo xam ne li say parents bu ñu la ko doon jàngal duñu la ko waxee noonu.
Duñu la ko waxee noonu. Donc yooyu yëpp effectivement le problème la. Kon mel na ni le contenu de l'éducation am na ci yooyu.
Lu am importance la ci éducation.
Waaw, am na ci. Te mat naa seetaat. Te it effectivement ça a été bien dit. Laaj na nag ñu toog ci.
Toog ci waxtaan.
Di ci waxtaan ak am yuñ ci tàmbali. Booba mi mën a sotti. Léegi nag su ma dikkoon ci ñetteelu tomb bi, maanaam làkk yi ñuy jëfandikoo pour jàng, muy la langue de l'éducation. Loolu nag moom ana ban jàngat nga ñu ci defal tey?
Langue, loolu c'est lié au contenu. Langue bi nga xam ne moom la ñuy jànge Sénégal, di ko jàngee ci dans la plupart des pays africains, c'est une langue étrangère. Donc langue étrangère boobu dafa am ay limites yu mu am yu baree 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 bare boo ci bëggee jàngal say gone. Ndax fi ngay njëkk a tàmbalee mooy gone gi pour mu jàng langue boobu, xam nga dafa am lu ñuy wax apprendre à lire et lire pour apprendre. Waaw, boo dee bu fekkente ne da ngaa doon jàngale sa langue bi nga xam ne da nga koo nàmp, jàng pour lire ko moo gën a yomb fuuf jàng langue bu jàmbur. Waaw, bu fekkente ne langue jàng sa langue pour mën koo lire jël na la 3 at, boo bëggee jàng langue bu jàmbur pour lire ko mën na laa jël 6 at. Waaw, donc loolu mi ngi ci parce que langue bi c'est une langue étrangère. Donc say parents ñi lay gone gi ay parents ñu ci ëpp xamuñu lañ leen di jàngal ci école ba, mënuñu leen di dimbali ci seen i devoir parce que xamuñu la nga xam ne moom lañ leen di jàngal ci école ba. La loolu faiblesse la bu évident. Deuxièmement, langue la boo xam ne bii aussi du langue boo xam ne bii matériel boo ci jàngee yomb na. Waaw, nit ñi duñ ko wax, ñëpp duñ ko wax, Pour nga maîtriser ko donc day jafe. Waaw, ndax doo ko xëy di wax ak say bokk, doo ko wax ak say moroom, doo ko wax ak ku dul sa maître nga koy wax, nga koy waxal. Boo génnee classe bi, jeex na. Donc loolu, pour nga maîtriser langue boobu ba war cee mën a jàng ay concepts très élevés, ay sciences ak i kii yu rigoureux, dafay xaw a jafe. Donc langue boobu dafa am boobu faiblesse. Te itam dafa am, dañoo soxla aussi jàngal suñuy gone yëpp. La scolarisation universelle dafa war a nekk un objectif national. Bon, léegi nag bu fekkee da ngaa fa bëgg a jël langue bu jàmbur di ci jàngale, xëy na fa langue ba nekkee, fa amee force rek ngay kii. Boo dëkkee Dakar, xëy na moom livre yaak ña dégg français ak yooyu bari na fa, xëy na jàng fa yomb na. Waaye boo dëkkee ca àll ba di jàng ci français, day gën a jafe. Donc loolu ba day andi ci affaire équité bi doon wax. Daf dul égaliser nit ñi. Kay jàng français ca Dakar bokkul ak kay jàng français ca àll ba, ca kii ba. Si langue français aussi, boo ko dee seet, maanaa am na faiblesse ub maanaam ki ci am bac, ki am bac ci français jóge Sénégal, li jàngukaay yi ëpp ci àdduna du ca mën a dem ndax français la dégg. Feneen, boo demee États-Unis, da nga war a jàngaat anglais foofa ay ab diir doog a mën a jàng seenum jàng. Boo demee Angleterre noonu, boo demee réew yi ëpp ci réew yi, du ñu wax, du doon newut, nekkul réew yi ñuy jànge français. Te dem France yombuwut na mu yombe woon. Am na jamono yoo xam ni xëy na dafa am benn un système de vase communicant entre France ak Sénégal, nga xam ne boo admis fii rek daal dem France boo kii. Loola amatul. Ñu baree bare, même bu ñu amee bac, duñ mën a dem France di jàngi. Te fe réew mi neen moo dem, français yi nga xam doon foofu sa problème. Waaw, donc loolu lépp dafa nekk ci, pour gàttal ko, am na leneen lu baree bare luñ ci mën a dolli. Waaye ku dégg wax ji da nga ko ci mën a dolli sa bopp. Waaw.
De toute façon, tomb yi nga ci jël moom, yaakaar naa ni am na solo trop. Ndax déjà nit ki jàkk jëfandikoo làkku jàmbur, wane nga ni dafay mel ni cim njàng am na lu ñuy wax benn dimension apprendre à lire ak lire pour apprendre. Te loolu nag, xam nga, dafa am fossé bu rëy bu ci nekk.
Dëgg la.
Muy lu am solo. Ñaareel bi dafa mel nit ki buy jëfandikoo làkku jàmbur it, ay waajuram yi ko waroon di mën di jàppale ci ay devoir am, duñ ko mën di taxaw, Te duñ mën a am aussi un droit, un regard ci li muy def.
ko mën a jàppale. Ci li muy def.
Ndax loolu xamu ko. Muy lu am solo. Dafay mel ni it nit ñi dañuy faral di am gàllankoor ci temps boo xam danañ ko perte pour maîtriser làkku Ak yeneen yu bare bare yi ñu ci yëpp, macha Allah, lépp am na solo.
Pour maîtriser langue jàmbur, dëgg la. Dëgg la.
Yaakaar naa ni loolu it lu mat a bàyyi xel la. Moo tax vraiment di la dalal dañ ci am mbégte.
Alhamdulilah.
Ndax question yi ngay soulever ak idées yi nga xam si yaa ngi koy dégager, dafay lu toll ci jamono.
Dëgg la.
Ñu war koo waxtaane.
Dëgg la.
Ndax loolu mooy mën a tax réew mi mën a génn.
Day question yoo xam ni ñaare nit ñi dañ koy xaw a négliger. Tàmm nañoo jàng français ba defee ne français lañu war a jàng.
Dëgg la.
Tàmm nañoo dépenser xaalis bi ci ville yi ba defee ne foofu lañ ko war a dépenser. Donc yooyu yëpp dafay nekk yoo xam ni da nga défi la pour nga kii ko, ndax yow mën naa fàtte. Nit mën naa jàpp ne rek français la ñu war a jàng ci école.
Dëgg la.
Waaw, te fekk na am na leneen lu ñu war a mën a jàng. Ak te loo ëppal njëriñ réew mi.
Dëgg la, dëgg la, muy lu am solo. Léegi nag, ginnaaw gis nañ wàllu làkk wi, waxtu wi xëy na li ci des bariwul. Ñu ñëw ci effet yi nga xam ne si nag système éducatif bi am na ko te ñu mën koo gis, nga defal ñu ci njàngat bu gaaw.
Loolu lépp mi ngi lié à éducation bi fi suñ éducation nationale départ. Xam nga, nous avons été un pays colonisé. Donc di jàng langue kanu colonisé woon, di jàng livre yi kanu colonisé woon, di darajewoo defe ne di darajewoo diplôme ya nga xam ne ñoom ñoo ko joxe. Bon, loolu effet bi muy am ci nit ki ci Sénégal, effet yi mu gën a gaa kii mooy nit ki boo gisee gone goo xam ne gi dafa nekk ci àll ba, buy jàng di admis, dafay defe ne xam français da koo yëkkati. Loolu lay jàpp. Day defe ne xam français moom da koo yëkkati. Fa mu nekkoon moom dafa suufe, léegi français yëkkati ko. De sorte que saa boo xamee ne bi jàng na français, la muy daal di bëgg a def mooy bëgg a xaw a mel ne xeeb ñooña. La baayam doon def, bu fekkee baayam day bay, dafa defe ne moom maanaam bu amee diplôme dafa war a bàyyi bay.
Dëgg la.
Waaw, bu fekkee dafa dëkkoon ca àll ba, day defee ne bu amee am diplôme dafa war a bàyyi dëkk ci àll ba, xëy na dëkk ci ville ya. Dégg nga, même sol moom daa sol sax mën na koo xeeb ba du bëgg ko léeg-léeg ko ma sol ko. Bon, léegi Loolu dana waral maanaa tey nga bëgg dëkk bi bàyyi, bañ a bàyyi àll bi. Da njàngum français boo ko gisee, loolu mi ngi lié ci, c'est une tradition française même, que fonk wax au lieu de fonk jëf. Waaw, ñu bare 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 bu ñu jàngee français ba dégg ko ba mën koo làkk, dañuy defee ne làkk français rek moom doy na àdduna. Waaw, léegi maanaam seen xel dootu xalaat ñaare yorub gopp di bay, ndax dañuy defee ne ku dégg, ku xës ba dégg français, yow rëcc nga mbay, rëcc nga sàmm, rëcc nga loolu lépp, da nga ko war a rëcc te war ko mooy gannaaw te ñaan Yàlla mu Yàlla musal la ci. Loolu ci boppam dafay am ci ñi nga xam ne dañoo jàng tubaab, loolu dañ ko cee yàgg a seetlu. Bon, même mën naa dem sax ba ci seeni fréquentation, ñi ñuy sëyal ak ñooñu ñëpp mën nañ koo basé ci ba bëgg ku jàng tubaab. Waaw, yooyu yëpp dafa am ay yooyu yëpp ba tey li may wax daanaka du point yu jar guddal, parce que yomb naa observé. Nit ku ne mën na cee dolli fukki yeneen yu demee noonu. Bon, yooyu yëpp nag c'est négatif. Te dafa am ay conséquences économiques. Bon, bu fekkente ne dañoo bëgg maanaa képp koo xam ne danoo am ay sunuy école di jàngal sunuy gone, te képp koo xam ne kii jàng ba am diplôme dootoo bay. Mais kan mooy bay ci Sénégal? Kon ñi xamul ñooy nar a bay. Bu fekkee dañoo bëgg ku xam, ku jàng tubaab ba xam dara dootoo bay, kan mooy bay? Mooy ki jàngut moom lañ bëgg muy bay léegi. Te fa pourtant boo demee ci réew yi nga xam ne fu mel ne États-Unis, ña fa gën a diplôme ñoo fa gën a bëgg, ñoo fay bay. Ki borom mbéykat bu ne ay diplôme yi nga bëgg ñu ñëw di ànd ak yow ci sa mbéy. Bon, bu fekkente ne noonu dañoo bëgg nag léegi ku jàng bàyyi mbay wala bàyyi élevage wala bàyyi dëkk ci àll ba, kan la àll bay développé? Parce que nit ñi nga xam ne formé leen fa bëggatuñu fa sax ne.
Jërëjëf Cheikh Modou Bachir, xam naa ni ci effet yi indi nga ci ay tomb yoo xam ne si am na solo. Déjà wàllu déculturation bi, nit ki ni ñu koy daggee ak société.
Exactement.
Wala ay baayam ak i maamam nekkoon xamoon ko. Day mel ni lu ko xeeb la.
Da ko xeeb, waaw.
Am feneen foo xam ne si fa la bëgg a dem. Te dara yóbbu ko lu dul jekku làkku jàmbur.
Làkku jàmbur, voilà.
Kese moo ko fa yóbbu. Muy nag lu dangereux comme ni nga ko Ñaareel bi nag daf ci am loo xam ne moom man wax dëgg inquiété na ma lool.
Dëgg la.
Mooy dafay mel ni njàng mi it, njàngum français dañoo primer théorie, wax ci jëf.
Dëgg la.
Waaw, xam nga société bu bëgg a doxalee noonu nag, ñu bëgg a bâtir système éducatif am ci loolu, du ma ne du dem ci kanam waaye du gaaw.
Dëgg la.
Ndax yëf yi nag jëf mooy tax mu mu mën a dem.
Mooy jëf,
Indi ngaat nga ci yeneen yu am solo, yu am solo lool.
Dëgg la.
Waaye bokk na ci conséquences yi nag yi nga wax it, wàllu bureaucrate yi nga xam ne moom la ñuy faral di taxaw rek. Nga xam ne nit ki moom jàpp na ni boo xisee jàng nasaraan daal, nañ ko wutal bureau rek.
Nañ ko wutal bureau.
Kese.
Jox ko titre.
Kese.
Directeur.
Man maay nangam, man maay nangam. Yooyu nga xam ne si moom lay doyloo. Waaye nag liy tax économie mën a dem ci kanam, liy tax réew mën a soqaliku, yooyu moom dootu ca doon koo xam ne acteur clé lay doon. Bokkatu ca.
Dëgg la.
Loolu it dafay mel ni kon lu mat a seetluwaat la.
Dëgg la.
Lu mat a seetluwaat la. Te vraiment loolu dafa leer leer goo xam ni, waaw, koo ko xool da nga koy gis.
Dëgg la.
Koo ko xool gis ko. Bu ma xisee am yenn diplôme yi, rusati na maa dem sax ca àll ba naan damay bay mbaa damay def.
Dëgg la.
Ndax lan? Nee nañ am naa diplôme.
Am naa diplôme.
Kon nag vraiment loolu, Cheikh Ahmadou Bachir, amatina solo. Amatina solo tomb yooyu nga kii. Léegi nag ay débouchés académiques ci système bi.
Ci système bi, waaw. Xam nga jàng boo ko dee def, da ngay avancer. Yow jàng primaire, dem secondaire. Bon, problème yi nga xam ne moo daa am mooy ñi admis primaire ñëpp mënuñoo dem lycée, parce que lycée yi tolluwu ne. Léegi ñi nga xam ne léegi mooy ñi admis bac ñëpp mënuñoo dem université, parce que université bi amuñ place yu ñu toll. Donc loolu la muy jur mooy fab nit ñu baree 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 bari dugal leen ci école yi, ñu jàng ay ati at te duñ jëm fu ba ñu ci bari duñ jëm fenn, ndax mënuñoo dem kii. Te boole ko déculturation bi nga doon wax. Boo dana xisee ba dugal école, ñu jàng tubaab, mën a lire, ba xeeb mbay, xeeb sàmm, te yóbbuwoo leen université, am da nga leen dañuy tàgga tembe. Donc mën nañoo bañ a am diplôme yi ñu war a am, te mën nañoo xeeb lañ waroon a mën a def. Loolu déjà am na ci côté débouché académique rek. Bon, plus maintenant débouché professionnel, maanaam ñu baree baree bari ña nga am diplôme te mënuñoo am liggéey.
Bon, loolu am na benn exemple bu ma ci fi doon def, dégg nga. Léegi nag ñooñu toujours ñaara dañuy créer problème am réew, parce que dañ naan dañoo jàng ba noppi te mun amuñu liggéey. Bon, defoon nañ fi Sénégal benn exemple, les financement des maîtrisards. Wax ne maanaam nit ñi nga xam ne dañoo am diplôme droit ak sciences économiques ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen te amuñu liggéey, dañoo war a taxaw ci ñu am liggéey. Séné état bi da leen a war a financer, dégg nga. Te loola ba tey mooy li nga xam ne du justice. Waaw, parce que déjà état bi dépensé na xaalis baree baree bare ci former leen.
Bien sûr.
Te ñoom njàng ma njàng tax na xeeb nañ yu baree baree bare. Donc li ñu def, dañuy bëgg a toog nag léegi état bi nag léegi amati beneen problème mu war leen a trouver xa liggéey. Dégg nga, te it amuñu benn pratique. Bañ leen joxee xaalis ba it taxuñu sa état bi jëriñoo ci, ñoom seen bopp jëriñoo ci. Xanaa lu mu quelques jours yi ñu ko yàq rek mooy la moom la dina amal njëriñ. Bon, donc loolu problème mu débouché la, parce que ak bu ànd ak problème mu culturel, parce que ñooñu nga xam ne dañoo jàng waroon nañoo mën a def leneen lu dul ñu war leen a trouver emploi, war leen a nommer directeur wala kii fi béréb. Dañoo waroon a seet ñoom ci seen bopp lu ñu war a mën a def, ñu def ko, seen njàng moomee war leen caa dimbali. Waaw, donc problème mu Sénégal am na boobu problème ci ay débouché. Am na beneen problème itam boo xam ne bi c'est lié, mooy problème des examens. Xam nga Sénégal, wax at mu jot saa bu ñuy doxee joxe résultats yi, li ngay dégg mooy le bac a été catastrophique, c'est catastrophique, c'est catastrophique. 1000 personnes ñoo defoon, 100 ci at mi, 500 ñoo defoon, 25. Loolu kooku dafa nekk un très grand problème de l'éducation nationale. Bon, parce que te it c'est lié encore à la langue, parce que jàngal nit ñi ci langue étrangère, nit di la jàngal te moom mën naa bañ a maîtriser langue bi moom mi lay jàngal. Jàngal la ba nga xam ba war a examen, admis examen yoo xam ni concours la, bëgguñoo jël ñëpp sax far. Kooku c'est un très grand problème. Donc dafa am ay problèmes yu bare bare, parce que d'abord nit élèves yi, lu ne xam nañ ci Sénégal, lu ne élèves yi dañoo nangoo jàng, am jom. Jom moom ci Sénégal la fekk baax. Da nga nangoo jàng, nangoo ki dem bac amoo, nga defaat bac amoo, nga defaat bac amoo. Loolu kooku yow dafa mel ne léegi dañ lay condamné à l'incapacité intellectuelle. Dañoo wax ne yow xamoo dara, du am, tu n'es pas intelligent. Loolu dafay am effet ci sa auto-estime. Waaw, da amit effet ci sa vie, parce que xes nañ la ba miroiter un poste de quelque chose de le travail d'un éduqué te mënoo cee jot. Waaw, te yow xas nga ba xeeb mbay. Bon, te examen bi sax mënu, examen bi sax d'ailleurs mënoo ko admis premièrement, dégg nga, te muy doon à des proportions yu grave, parce que dañ naan par exemple ñi admis mooy 25 % wala yu mel noonu. Donc loolu c'est un très grand problème. Ña nga xam ne admis wuñu, donc dañoo war a redoubler. C'est des coûts supplémentaires. Jàngal classe bu lëm, dégg nga, classe bu 70 élèves, nga jàngal leen terminal, 20 admis ca ña des admis nga ba redoubler. Kooku c'est une multiplication des coûts. Waaw, parce que li nga leen da ngay faral di wéy di wéy di wéy te xamoo fu ma jëm. Parce que même bu déwénee itam ña ca des, 50 yi ca des, bu ñu amee defee bac, 20 ca admis wala lu ko gën a tuuti. Donc su kooku c'est un très grand problème. Moo foofu nag li ma fi jàpp ne mooy tuuti xawoon a doon solution, mooy Sénégal dañoo jàpp ne maanaa boo amee bac da ngaa war a dem université. Bon, léegi université bi it benn université, donc ña nga xam ne ñoom lañ ci yóbbu dañ koy tànn ba mën a yóbbu la ca des. Mais nag c'est pas juste aussi nga fa benn élève boo xam ne bii mi ngi nekk terminal di jàng bu baax a baax, di góorgóorlu, xëy na sax am na moyenne de 12, nga bëgg a def compétition ak concours rek tax nga daal ciy jël ña la neex sànni ña des ne amuñu dara. Loolu du yoon. Examen yi war nañ koo seetal ba nga xam ne même bu fekkente ne yoroo joxuñu la bac nga dugg université, war nañ laa mën a jox un diplôme d'études secondaires boo xam ne bii c'est un diplôme reconnu par l'État. Bu fekkee duggoo ci université it, nga mën cee dem feneen jànge. Mais ñu bare ci ñi nga xam ne dañuy jàng Sénégal admis wuñu bi ñuy def bac. Bu ñu demoon États-Unis, bu ñu leen nee seen diplôme bu ñu am, dañu naan amuñu benn diplôme. Te pourtant États-Unis ñoom boo demee ña defoon terminal ñëpp admis kii, te ñooñu ñaar sax ñi ki dëkk Sénégal leen di jàq dàq jàng, moo leen gën a it nangoo jàng. Donc ñi nga xam ne dañoo def bac te amuñu bac, dañoo war a xool seeni yeneen résultat.
Ba nga xam ne dañ leen di jéem a jox ay diplôme de fin de secondaire yoo xam ni mën nañ koo utiliser sur le marché du travail, wala ñu dem jàng ci beneen école ak yi ak feneen ci yeneen réew. Waaw, donc examen yi ak débouché yi ak yooyu yëpp, moom it ay problème la ci Sénégal yoo xam ni dafa mat di xoolaat ak waxtaanewaat, waaw.
Mel na ni waxtu wi xoj nañu. Desoon na benn tomb sax jëm ci coût yi, am na loo ci junj léegi nii. Waaye incha Allah ci beneen jotaay.
Waaw.
Bu soob Yàlla, xëy na dañuy tàmbalee foofa rek, jël yeneen tomb yi ci des.
Dëgg la.
Kon Cheikh Ahmadoul Bachir, noo ngi dellu di la sant, di la gërëm.
Alhamdulilah.
Ci sa disponibilité, ci yéwén ci xam-xam bi, ni ma la ko waxoon l'autre jour.
Jërëjëf.
Ndax lii lu am solo la. Dafa mel ni man gis naa ci ni les assises nationales de l'éducation mënul ñàkk fi mu nekk nii kon.
Dëgg la.
Nit ñi ñu toog nag waxtaane ko. Ndax nag ñoo bokk réew mi. Te it le prototype de sénégalais bi nga xam ne moom la ñu bëgg, bu ñu gëmmee suñuy bët, imaginer ko, xool ko, kooko nam war a mel, xalaat yu nekk war na cee dugg.
Dëgg la.
Suñu réalité yi war nañ ko ci impliqué, comme ni nga ko waxee léegi nii.
Dëgg la.
Ñu mel ni yéen ñi aussi, war nañ leen convier ci loolu, laaj leen ci seen xalaat.
Dëgg la.
Bénéficier ci seen expérience. Loolooy tax mu mën ñoo jariñ.
Dëgg la.
Sénégal dafa am loo xam ne si wax dëgg xaw na jaaxle, ñoo ngi ciy jaaxle lool. Ñoo ngi koy déplorer yi. Mooy ni dañuy am ay ressources humaines yoo xam ne si yu am solo la. Waaye le plus souvent dañuy bàyyi ba nit ki wéy lool, ñu naan nañ ko tuddee université, nañ ko tuddee ab lycée, nañ ko tuddee mbedd fi nangam nangam. Alors que bi mu fi nekk mënoon na jariñ réew mi, mënoon na jariñ njariñ loolu, mënoon na sax law ba ci àdduna sépp.
Dëgg la. Kon loolu ak ci gàttal, loolu bokk na ci li koy waral, système éducation bi dana ci contribuer.
Effectivement.
Ndax dañoo xaaj réew mi, dañ ko bëgg a xaaj ñaari xaaj. Képp koo xam ne kii yaa ngi ci jege ci politique bi, yow la ñuy xam.
Effectivement.
Képp koo xam ne kii da ngaa am diplôme français, yow la ñuy xam.
Effectivement.
Beneen valeur ku ko mën a am ak foo mën a nekk, mën nañ laa bañ a xam.
C'est pas reconnu.
Loolu waaw, loolu mooy kii bi.
Kon jërëjëf. Kon loolu lañ leen andiloon tey jii, Touba Paradis sur Terre. Ñoo ngi leen di sant bu baax ñi doon topp ci internet bi, www.alazhartouba.com. Di sant bu baax sunu technicien Mame Thierno, di leen jox dox daje ba beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.